أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Kon ñu ñëwaat yéen ci téere mi wax durus luxatul arabiyya. Téere bi nag ñu ñëwoon nañ ci, ma ñu ñëwoon yéen ci darsu ñeenteel bi. Mu ne albaytu kër, fil bayti ci biir kër gi. Nga jàngal kër kase ku bu bëgg a laajee ana Ibrahima, nga ne Ibrahima fil bayti. Waaw, bu dee Ibrahima ci biir kër gi, kon fii ngay jëfandikoo ne fil bayti, ci biir kër gi. Al masjidu jàkka ji, fil masjidi mi ci biir jàkka ji. Comme nga ne ayna imaam, ñu ne ana imaam bi, nga ne ko imaam fil masjidi mi ci biir jàkka ji. Kon fii nga jëfandikoo. Al maktabu taawul bi, al maktabi mi ci kaw taawul bi. As-sariiru lal bi, ala sariiri mi ci kaw lal bi. Mu ne fi nag dalay laaj, mu ne ayna Muhammad, ana Muhammad, nga ne ko huwa moom fil xurfati min ci saal bi. Bu dee jigéen la, hiya ngay jëfandikoo. Mu ne ayna Yaasir, ana Yaasir, huwa fil xamaam mi ngi ci duus bi. Wa ayna Aminata, ana Aminata, hiya fil matbaxi mi ngi ci waañ bi. Xon na la jigéen hiya ngay jëfandikoo. Ayna kitaabu, ana téere bi, huwa moom alal maktab mi ci kaw taabul bi. Wa ayna saatu, ana muntur bi, hiya ala sariri mi ci kaw lal bi. Mu ne kon tamarin. Mu ne ajib tontu ala asalatil aate si laaj yi di ñëw. Mu ne nga tontu laaj yi di ñëw. Mu ne ayna kitaabu, nga tontu ko. Ayna Muhammad, na ko noonu tamit yaay wax lu dëpp am moom nga teg ko fa. Ayna saatu, ana muntur bi, yaay xool lu dëpp am moom nga teg ko ci. Ayna Yaasir, ana Yaasir, yaay xool Yaasir fa la nekk nga teg si lu dëpp am moom. Ayna Aminata, naka noonu Aminata fil xurfati, na Aminata mi si biir saal bi. A Yaasir fil matbaqi, na Yaasir mi si waañ bi. Ma ngi fil xurfati ku nekk si saal bi, ma ngi fil xamaam ku nekk si duus bi. Maada al maktabi ku nekk si kaw taawul bi, maada ala sari ku nekk si kaw lal bi. Kon mi la lu mu la limal nii yëpp tamarin la, yow yaa koy def, yaa xool lu dëpp am moom rek nga teg ko ci. Mu ne iqra jàngal, waktub ta nga bind, maa dabti awaaxir kalimaat, nga jàng ta nga bind nga àndat maas mu jëntal ma baat yi. Mu ne nga jàng li mu lay wax nii ta nga bind ko nga maas mu jëntal ma baat yi. Mu ne al madrasa, fil madrasa, fil bayt, al bayt, al xurfa, al xamaam, fil matbaq, al maktab, ala al maktab, al kursi, al sarir, al kitaab, fil masjid. Mu ne yim la wax ni yëpp da nga koy jàng nga bind ko nga maas ko. Waaw, man iqra jàngal, waktub ta nga bind, mu ne jàngal ta nga bind yim lay li waxaat nii. Mu ne at taalibu sàkkatu xam-xam, fil jaamiat mi si biir université bi. Al ayna taajir, ana commerçant bi, huwa moom fi duggaani mu ngi si bitik bi. Ayna zaabu, ana Zeynabu, ayna Zeynabu, ana Zeynabu, hiya fil xurfati mi ngi si saal bi. Ar rajulu fil masjid, góor gi mi ngi si biir jàkka ji. Al qalamu al maktabi, big baan ci kaw taabul bi. Ayna al waraq, ana fooy bi, huwa moom alal maktabi mi ngi si kaw taabul bi. Mu ne ayna al mudarrisu, ana jàngalekat bi, huwa moom fil fasli mi ngi si biir classe bi. Ayna Yaasir, ana Yaasir, huwa moom fil mirhaat mi ngi si dus bi. Ashamsu jant bi, wal qamaru weer bi, fi samaa yi mu ngi si biir asamaan. Mu ne ma ngi fil fasli ku nekk si classe bi. Waaw, mu ne nag fii turu góor yi, bu dee turu góor yi da ngay jëfandikoo ñaari maska, bu dee turu jigéen yi nga jëfandikoo benn maska. Comme nga ne Muhammadun, Xaalidun, Hamidun, Yaasirun, Ammaarun, Saidun, Aliyun, Abbasun. Kon li mu la limal nii mooy turu góor yi, ñaari maska lay am. Turu jigéen ñi nag mooy am benn maska, mooy Aminatu, Zeynabu, Fatimatu, Maryamu, Aïchatu, Xadijatu, Safiyatu, Roqiyatu. Kon loolu la. Mu ne iqra jàngal, waktub ta nga bind, maa dabti aw axir kalimaat àndal maas mu jëntal ma baat yi. Mu ne ta nga jàng ta nga bind nga ànd maas mu jëntal ma baat yi. Mu ne Hamid, Zeynab, Amina, Ammar, Saïd, Fatima, Maryam, Ali, Khalid, Abbas, Aïchatu, Muhammad, Safiyatu, Xadijatu. Kon yum la limal nii yëpp yow yaa koy jàng nga bind ko ta nga maas ko. Mu ne fii nag da ngay jëfandikoo al, nga jëfandikoo min, nga jëfandikoo ilaa ak al. Comme nga ne jëfandikoo al, nga ne al baytu kër gii, minal bayti jógee si kër gi, Ibrahima minal bayti, Ibrahima jógee na si kër gi, comme noonu.
Min ngay jëfandikoo. Kon boobaa bu bëggee wax loolu. Al masjidu jàkka ji, ilal masjid jëm si jàkka ji. Boo bëggee ne al imam ilal masjid, imam mi ngi jëm si jàkka ji. Kon boobu bu dee ngaa bëgg wax loolu, ilaa ngay jëfandikoo. Mu ne al mudarrisu at Muhammad ñooy waxtaan, jàngalekat bi at Muhammad. Jàngale ustaz nee na: min ayna anta? Yow foo jógee ko, yow moo Muhammad? Ana minal yabaan, ana man minal yabaan, maay jógee ko yabaan. Al mudarris waxaat ko ne ko: o min ayna Ammar? Ammar moom fa la jógee? Ne ko Muhammad ne ko: huwa moom mina Siin, mooy jógee ko Siin. Al mudarris waxaat ko ne ko: o min ayna Hamid? Hamid fa la jógee ko? Muhammad ne ko: huwa moom minal Hindi, mooy jógee ko Hindi. Al mudarris waxaat ko ne ko: ayna Abbas? Ana Abbas? Muhammad ne ko: xaraja, génn. Mu ne ko: ayna zaaba? Fa la dem? Mu ne ko: zaaba ilal mudir, dem na, jëm na si directeur bi. Al mudarris waxaat ko ne ko: wa ayna zaaba Ali? Ali moom fa la dem? Mu ne ko: zaaba ilal mirhaat, jëm na si duus bi. Mu ne tamarin: ajib, tontu, anil asalatil atiya, si laaj yi di ñëw. Mu ne laaj yi ñëw nag, yow yaa koy waxal sa bopp, kenn du la waxal. Min ayna anta, yaay xool lu dëppoo am moom nga teg ko ci, dala laaj. Mu ne anta minal Philippines, ndax Philippines nga jógee? Yaa xool naam wala laa, yooyu noonu. Mu ne man mina Siin, kan moo jógee ko Siin? Nga wax ko kan moo jógee ko Siin. Mais ayna Hamid? Ana Hamid? Nga wax ko Hamid fu mu dem. Ayna zaba Abbas? Abbas fa la dem? Nga wax ko Abbas fu mu dem. Azaba Ali ilal mudir, ndax na Ali dafa dem si directeur bi? Yaa koy wax laa wala naam. Kon yooyu mooy tamarin, yaa koy defal sa bopp. Mun iqra, jàngal, waktub, da nga bind, maa dab ci aw axiri kalimaat àndal maas mu jiital ma baat yi. Mu ne yaa koy jàng, da nga bind ko, nga maas mu jiital ma baat yi. Al xurfa, min al xurfa, min al xamaam, al mirhaat ila al mirhaat, al yabaan, al Philippines, min al hindi ila Siin. Mu ne yëpp yaa koy maas. Iqra, jàngal, waktub, da nga bind. Mu ne min ayna Fatima? Ana Fatima? Yow moom min al hindi, mooy jóge ko hindi. Xarajal mudarrisu, jàngalekat bi génn na, minal fasli, jóge ko si classe bi. Fa zaaba, dem na, il mudir, jëm si directeur bi. Zaaba, dem na, attaajiru, commerçant bi, ila dukaan, jëm si bitik bi. Xaraja, génn, Xaamid minal xurfat, jóge si salle bi. Wa zaaba, mu dem, ilal xamaami, jóge jëm si dus bi. Mu ne yii la wax nga jàng ko, da nga bind ko. Man mu ne man xaraja minal fasli, ka moo génn si classe bi? Xaraja, génn, attaalibu, tàkk xam-xam, matériel, jóge si école bi. Wa zaaba, mu dem, ila suuqi, jëm marché. Xadijatu mina Siin, mooy jóge ko Siin. Wa Xaalid, Xaalid mina Yabaan, mooy jóge ko Yabaan. Mu ne daat mooy jóge ko Yabaan. Mu ne daa tegal fil faraax yi si baat yi fi maa li dëkkee xarfu jërin, te mooy xarfu jërin munaasib bu dëppoo. Mu ne baat yi nii yaay jëfandikoo min, ila, fi, ala ngay jëfandikoo. Alkitaabu, yaa xool lu dëppoo min, ila, fi, ala, yaa xool lu dëppoo amu nga teg ko ci. Almaktab naka noonu. Mu ne zaaba Xaamid, Xaamid dem na ila aljaamiat, université bi. Zaaba Muhammadun, Muhammad dem na ak Siin, Siin. Ak taalibu, sàkku xam alfasl, classe bi. Xaraja mudir, génn si, génn directeur bi génn na al madrasa, école, al yabaan, yabaan. Mu ni yëpp yi ngay jëfandikoo balaa ngaa wax diggante bi nga teg si min, ilaa wala fii, ala. Waaw, mu ne al kalimatul jadid, baat yi bees yi. Al madrasatu mooy école, al fasl classe, al xamaam douche, al mirhaat douche. Al mat moo tax al xamaam mooy douche ñuy sangoo, al mirhaat mooy douche. Al matbaq mooy waañ, al xurfatu salle, al jaamiatu université bi, al suuqu marché, al yabaan yabaan, al Siin Siin, al hindi hindi, al Philippine Philippine, al mudir directeur bi. Zaaba dem na, xaraja génn. Mu ne kon pare nañ si darsu ñeenteel bi, ñëwaat yéen si darsu. Kon ni ñëwaat yéen si darsu juróomeel bi. Saïd ak Yaasir ñooy waxtaan fii. Saïd na ko: akitaabu Muhammad haza Yaasir? Ndax lii mooy téere Muhammad, yow Yaasir? Mu ne ko, Yaasir na ko: laa, haza kitaabu Hamidun, lii téere Hamid la. Saïd na ko: ayna kitaabu Muhammad? Ana téere Muhammad? Mu ne ko: huwa al maktabi hunaaka, mi si kaw taabul fii. Hunaaka mooy fii. Mu ne hunaaka mooy fële, hunaa nag mooy fii. Kon dangay wax huwa alal maktabi hunaaka, mi ci kaw taabul fële. Saïd na ko: ayna daftar Ammar? Ana kay Ammar? Yaasir na ko: huwa alal maktabi mudarris, mi ci kaw taabul jàngalekat bi. Qalamu man haada ya Ali? Ka moom big bi, yow Ali?
Ali ne ko hada qalamul mudarris, lii bigu jàngalekat bi la. Ayna haqibatul mudarris, ana saagu jàngalekat bi? Hiya taxatal maktabi, mu ci suufu taabul bi. Tamarin: ajib an asaatil aati, tontul baat yi, laaj baat yi di ñëw nga tontu ko. Ayna kitaabu Muhammad? Nga tontu ko. Ayna kitaabu Ammar? Ana téere Ammar? Ayna xaqibatul mudarris? Ana saagu jàngalekat bi? Yëpp nga tontu ko. Mu ne kitaabu, mu ne adfal la laafal al kalimatul ula, baat bu njëkk bi, ila saani, jëm si ñaareel bi. Mu ne nag da njëkk a misaal kitaabu Muhammadun la la wax. Yow nag da ngay def kitaabu Muhammadin, maktabul mudarrisu, al maktabul mudarrisi ngay jëfandikoo. Mu ne qalamu Hamidun, baytu Abbasun, Ali, xurfatu Ali, xurfatu aliyin, daftaru Saidun, mindilu Yaasirun, xamiisu Ammaarun, sarirun Xaalidun. Kon fii dama kaa yàq, yow yaa koy defar. Mu ne miftaaxul baytu, dukaanu taajiru, baytul muhandisu, ismul waladu, kitaabullahi, bintu tabibu, miftaaxu sayaarati. Kon yii yëpp dama kaa yàq, kon yow yaa koy defar, yaa xool lu dëpp amoon nga defar ko. Mu ne iqra, jàngal, waktub, ta nga bind, maa dabtu aaxiri kalimaat, ànd maas mu jëntal maa baat yi. Mu ne nga jàng lii ta nga bind ko ta nga maas mu jëntal maa baat yi. Baab al mudarris, ximaar al rajul, baytu xaamid, sayaratul mudir, min dilu Ammar, ismu talib, baytullah fi kitaabillah, min baytul mudarris al maktab mudir. Kon yii yëpp yaa koy jàng, bind ko te nga maas mu jëntal ma baat yi. Iqra, jàngal. Mu ne ayna baytul mudarris? Ana kër jàngalekat bi? Huwa baidun, lu sori la. Alquran kitaabullahi, téere Yàlla la. Alkaabatu, kaaba bi, baytullahi, néegu Yàlla. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sala Yàlla doolu xewal allahu Yàlla alayhi wa sallam te musal ko, rasulullahi, yonent Yàlla la. Xaraja mudarrisu, jàngalekat bi génn, min xurfatil mudiri, jugee si saalu directeur bi. Hada baytu Xaamidun, lii këru Xaamid la. Wa dalika baytu Xaalidun, lële këru Xaalid la. Ibnu Ammar, kii dooma Ibnu Ammar, dooma Ammar, taalibun, taalibi la, sàkkatu xam-xam la. Ibnu Yaasin, doomu Yaasin, moom taajiru, commerçant la. Baytul mudarris, kër jàngalekat, baidun, sori la. Wa baytu taajiru, kër ko commerçant bi, qaribun, lu jege la. Hada miftaaxu sayaar, li caabi oto bi la. Ayna miftaaxul bayt? Ana caabi kër gi? Man anta yaa walad? Yow la kan, yow xale bi? Man ana ibnul Abbas, man may doomu Abbas. Wa ibnu man huwa? Moom doomu kan la? Huwa ibnu Xaalid, moom doomu Xaalid la. Ayna masjidu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne ana masjidu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sala Yàlla doole xewal allah Yàlla alayhi wa sallam ko. Mu ne ko huwa, moom, fil madinati munawwar, mi ngi si dëkk bi yow madinatul munawwar. Bintu Xaamid, doomu Xaamid, fil madrasa, mi ngi si biir école bi. Wa bintu Xaamid, doomu Xaamid, fil jaamiat, mi ngi si biir université bi. Ismul mudarris, turu jàngalekat bi, Saïdun, Saïd la. Wa ismul muhandis, turu ingénieur bi, Xaalidun, Xaalid la. Amma taalibun, bay tax bi sàkkatu xam-xam la, ganiyun, bu omal. Baabul masjid, li buntu jàkk ji la, maftuuxun, luñ tëj la. Boo baabul madrasa muxlaqun, buntu école bi luñ tëj la. Qaala sama nijaay Xaamidun faqirun, nijaayu Xaamid ku ñàkk la. Sayaaratu Abbas, oto Abbas, fi shaari, mi si biir mbedd bi. Ibnu man anta, yow doomu kan nga? Ana ibnu mudarris, maay doomu jàngalekat bi. Ayna kalbu, ana xaj bi? Huwa taxta sayaara, mi suuf oto bi. Kawoon na nga formé jumlatun fii jumla am njëriñ bila faran si ñu dëpp fi maay si lu dikk. Mu ne nga formé yu am njëriñ yi mooy place yi wéet yi. Mais al baytu muxlaqun, njëkk ngay wax al baytu muxlaqun, yaa si teg lu dëpp am moom. Mu ne ayna miftaaxu sayaaratu, oto bi? Njëkk ngay wax sayaaratu, yaa si teg lu dëpp am moom. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad rasul, njëkk ngay wax, yaa si teg lu dëpp am moom. Alquran kitaabullah, alquran kitaab, alquran kitaab di ana almudarrisu, ana almudarrisu, almudarrisu yaa fay dugal dara. Maftuxun liñ maftuxun tamit yaa fay dugal dara. As-sayaaratu tamit yaa fay dugal dara. Ba at-tabibu baidun tamit yaa fay dugal dara. Xaamidin woo tamit yaa fay dugal dara.
Taalibu maksurun, boo tamit yaa fay dugal dara. Almudiru naka noonu tamit, moo tamit yaa fay dugal dara. Kon lim la limal nii yëpp baat yu place yu wér la, kon yaa fay dugal lu dëppoo ak moom. Mu ne sax yu wér at tarkibaat toggale yi ataali yi dikk. Mu ne alqalamu taalibun, boo tamit yaay xool lu dëppoo ak moom nga teg ko ci. Alqalamu taalibun boobu da ngaa yàq, yow yaa koy defar fii. Bintu xaamidun tamit boo tugga da ngaa yàq, boo tamit yaa koy defar fii. Ismul waladu boo tamit yaa koy defar, da ngaa yàq. Baabu sayaarati boo tamit da ngaa, baabu sayaaratu boo tamit da ngaa yàq, yow yaa koy defar. Ar Rasulullah boo tamit da ngaa yàq, yow yaa koy defar. Naka noonu tamit ibnul mudarris boo tamit da ngaa yàq, boobu yow yaa koy defar. Mu ne kon ñëwaatee Muhammad, bu bëggee Muhammad bu dee fi la nekk Muhammad, bu dee fi la nekk ne ko yaa Muhammad, eyo Muhammad. Mu ne ko ustaazun, ustaaz bu dee fi la nekk ne ko ustaaz, bu dee fi la nekk ne ko yaa ustaaz, eyo ustaaz. Xaalidun Xaalid, yaa Xaalid, eyo Xaalid. Waladun xale, yaa walad, eyo xale bi. Mu ne iqra, jàngal, waxtu da nga bind maa dabti axir kalima ànd maas ma dital ma baat yi. Mu ne yaa Ali, eyo Ali, yaa Abbas, yaa Abbas, cheikhi, yaa cheikh, yaa rajul, yaa Yaasir, yaa Ammar, docteur, yaa docteur. Mu ne iqra, jàngal al amsilatul aati, misaal yi ñëw, suma ko topp nga formé al asalatul al asila laaji mislahu comme ñoom mushiran si junj ila suura taali si junni yi di ñëw. Mu ne kitaabu man haada, dalaa jox misaal, dalaa woon benn. Mu ne kitaabu man haada, lii téere kan la? Fi nag yow yaay wax xalamu man haada, nga wax lan la. Xamisu man haada, nga wax lan la. Bu dee lële nag nga ne zalika man baytu man zalika. Beneen bi nga ne sariiru man haada. Mu ne ismu waladu, tur xale, Muhammadun Muhammad la. Ismu bintu, turu jigéen ki, Zeynabu Zeynabu la. Ismu mudarrisu, turu jàngalekat bi, Xaamidun Xaamid la. Maa ismu mudir, la mooy turu directeur bi? Ibnu Xaalid mooy. Maa ismu mudir, la mooy turu directeur bi? Ibnu Xaalid, doomu Xaalid, fil madrasa mi si biir école bi. Ibnu Xaamid, doomu Xaamid, fil jaami mi si biir université bi. Ibnul mudarris, turu doomu jàngalekat bi, fil fasl mi si biir classe bi. Ana ibnul mudarris, ana ibnul mudir, ana doomu directeur bi? Iqra, jàngal, maa li si dëkk, muraayin nga teg xawaay nutqi. Mu ne kon iqra, jàngal, maa li si ñëw, muraayin nga sàmm wante xawaay nutqi hamza, règlement turu hamza yi alwasl yi di ñëw. Mu ne Ibnu Muhammad, doomu Muhammad, fil araq muy araq. Ibnu Hamid, doomu Hamid, fil hindi mooy hindi. Xaraja, génn, Ibnu tabib, doomu docteur bi, bëri jógee si kër gi. Zaaba, dem na, Ibnu tajiri, doomu commerçant bi, la suuq jëm marché. Ismu muhandis, doomu ismu muhandisi, turu ingénieur bi, Faysal Faysal la. Ismu tabibu, turu docteur, Mas'ud Mas'ud la. Maa ismu rajulu, la may turu góor gi? Ana Ibnu man anta, yow doomu kan nga? Ana Ibnu wazir, may dooru ministre bi. Alkalimaat jëli, baat yu bees yi, mooy ar rasulu, yonent bi, alkaaba kaaba, al ismu tur, al Ibnu doom, al amu bayta, al xaalu nijaay, al xaqibatu saak, al sayaaratu oto, al shaari mbedd, moo la xul ni te taxata min suuf, hunaaka fële, al muhandis ingénieur bi. Mu ne sayaaratul mudir, sayaaratul mudarris, mudaafun mudaaf ilayhi. Waaw, kon lii lañ jotoon andi si sayaaratu mooy oto, mooy oto, al mudarris mooy sayaaratu mooy mudaafun, al mudarris mooy mudaafun ilayhi. Kon lii lañ jotoon andi si dars bi. Lépp lu ci jub si Yàlla la, lépp si dëng si gàtt xam-xam la. In uriidu illa al-islaaha mastata'tu, wa maa tawfiiqii illaa billaah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.